Ndeysaan, Siteu dem na, Siteu dem na, Siteu dem na. Kooku mooy Yalmen bi.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Nan ngeen waajee Mama Lamine mu fas yéene laale Garga 2?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Gars yi boo leen gisee sax xam ni pare nañ. Am nañ si ñetti combat, am nañ si ñetti combat. Te gars yi ñu ngi koy waaj si dal ak yar ak teggin. Ak xam nga, waaw, di woo ñëpp nag, ndax combat yi ñu fonk torop la. Mama Lamine mi ku ko xool xam ni pare na. Youssou pare na. Abou Ndiassé numéro 2 tamit pare na. Am naa si turandoo bu si war a bëre.
Garga 2 la am, Garga 2.
Waaw. Waaw, Garga 2 xool nañ ko bu baax.
Dugg na Lansar bëre sentel daan ko jël bu rëy.
Waaw, bu rëy.
Ba léegi ñu ngi koy waxtaanee.
Waaw,
Moo nar a duggaat daan Mama Lamine. Da ngeen koy bàyyi mu daan.
xalaatuñ ko si àdduna, si kàttanu Yàlla. Dañuy ñaan Yàlla borom bi mi nga xam ne moo yor na mu may ñu ndam, te liggéey nañ loolu, gëm nañ loolu. Mama Lamine mën na bëre poids lourd, te ku ko xool nii xam ne ku pare la. En tout cas daal yéen bu ñu ba ñu gisee stade yi nga xam ne bés bi fonk nañ ko, te duñ fa andi violence, duñ fa andi coow, duñ fa andi lu yàq làmb. Ñu ngi
Nee na da koy weer. Mama Lamine nee na day weer Garga 2.
incha Allah si kàttanu Yàlla lépp dina leer. Garga 2 bu bëreeg Mama Lamine ba pare si kàttanu Yàlla dina xam ne moom mbër, maanaam mbër kaamil la doon dajal, mbër la quoi.
Nee na moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo ëpp compétition.
Non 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 non, c'est moom waxe, c'est moom gis-gisam lay wax rek. Mais tam Mama Lamine nekkatul gan si làmb. Mama Lamine laa nekkatul gan si làmb. Chaque jour combat bu moom nga ne booboo gën a danger, te borom bi da koy defal ndam. Te ñun am nañ yaakaar ne day am ndam parce que joob na ko, liggéey na ko.
Ndax yéen ñeme ngeen koo digal mu xeex ak Garga?
War nañ si lépp si kàttanu Yàlla.
Lan la ñuy xaar ci gars yi, ndax ku ne xam da ngeen a mën bis ci wàllu mobilisation, lan la ñuy xaar ci yéen dimanche?
Waaw, ñu ngi mobiliser bu baax bu baax parce que ñetti combat lañ si am. Te di ngeen ci gis maanaam yar ak teggin bu yéemee, gis si non violence bu garaaw, parce que ñun foofu lañ toll. Ñun maanaam ñun loolu lañ war a wootee, te saa su ne ñu ngi si. Xam nga ñu ngi jéem, waaw, ñu ngi jéem lu ñu mën, te booy tamit ñu ngi ñuy déglu, xam nga. Kon saa su ne ñu ngi si, xam nga, di soññaat gars yi. Dimanche yàggatul, gars yi ñu ngi koy waaj, na ñëpp ñëw dal ak yar ak teggin, borom bi defal ñu ñetti ndam si kattanu.
Garga 2 buy jàkkaarloo yow loo koy wax?
Waaw, Garga 2 di ko wax na ñëw daanu si nànk si kattanu Yàlla. Waaw, jaajëf.
Jaajëf. Wool ma ci open press. Yan conseil nga koy jox ak nan ngeen waajee Garga 2?
Ah, wax fa dëgg Yàlla, aw ma conseil bu ma koy jox. Parce que bu lee jom muy si moom, bu lee fulla muy si moom, te du fooyee bëre, du fooyee làmb. Déggoo ma de, moom bu duggee si géew bi da ngay xam ne mbër mi mu ngi nii. Amuñu dara luñ koy conseil. Di ko xamal ne combat bi mu am nii mooy combat déclassement am. Comprendre nga? Combat bi bu ko daanee ak fi mu koy yóbbu moom xam na ko. Kon jaruñu koy conseil. Te Mama am na lu mu si ne, dafa war a tabax kër dugal si yaayam. Comprendre nga? Tabax kër dugal ci famem. Comprendre nga? Parce que moom mooy seen soutien famille. Kon man aw ma dara lu ma koy ñaan, di ko ñaanal ndam lu sedd guy laa koy ñaanal. Du ma ko ñaax si dara nag.
Xeex ak bëre ban moo ko
Lu mu déggoo li ma la lu Garga doo indi rek bu ñëwee na fekk Mama Lamine pare na si loolu.
ñëpp nee nañ Garga 2 daa xarañ ci wàllu bëre. Dafa mën a bëre ndaanaan la. Mama Lamine ne da koy weer. Est-ce que loolu mën naa ne?
Xam nga boo mënee bëre nga tasee jàmbaar, tasee ku dul maye dara, yow sax mën a bëre du feeñ. Ma ne boo mënee bëre tasee jàmbaar, tasee ku dul maye dara, tasee ku dul caaxaanee lamb, sax mën a bëre du feeñ. Parce que bëre jom moo koy def. Daa am ñoo xam ne bu ñuy dem day jàpp ne tey buñ ma daanee day teg paaka sama put, loolu moo tax duñ fooyee seen bëre. Comme na dama koy xool di gis sama bopp moo tax. Waaw.
Yow ci lan nga nekk?
Waaw, maa ngi di pare rek.
Ana gars yi ñu ngi wax.
Waa gars yi waxaguñ dara, Père Luc Nicolaï daal woowoon na ma fi, mais maa ngi toog di déglu rek.
Yàkkan
Non, dama ne ko woon mu jooma guy gi quoi, guy gi laa bëgg a bëreel.
bul wax loolu, ñeme ngaa jël guy.
Waaw, guy gi na ma may chance. Moo xam boo tuddee Wara Sarr mu daanu ah nas. Waa ñooy laay wax rek, mais mama Wara Sarr waxal guy gi mu may ma chance wala nas. Comprendre nga? Noonu la demee.
Yow ñeme ngaa jëflante
Mais moom laa war a bëreel. Man amatuma lu may prouver si làmb ji.
mais guy gi est-ce que bu gisee nga laaj ko du ne da nga koo yab.
Non, pas yëpp moom ne ñoom dañ leen mayoon Sens ñoom dañ leen mayoon sens, c'est normal ñu may ñu sens tamit, il est temps. Noonu la demee, jaajëf.
Waaw, li ñu fi nekk mooy Mama Lamine wan leen ni muy waajee digganteem ak Garga 2 dimanche fee ci arène nationale. Ñuy gërëm population Diamaguène Sicap Mbao ni ñu ñëwee en masse jàppale seen xarit, seen doom, seen jarbaat. Waaye ni ñaan bis bi yàlla nañ ci yow yàlla yóbbu ak jàmm. Di ñaan ngeen def forte délégation jàppale promoteur bi ndax suñu nawle tata nawle comme ñun. Mama, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la siyaare, ñu bàyyi la nga nuyoo ji lay seetaan.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonenteem bu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, sant suñu Serigne si Abdourahmane Mbacke, am na ko fi yàlla bàyyam yàgg loolu ànd ak wér. Di nuyu Baye Karim Mbacke Fallou bu baax a baax ak taawam soxna May. Di nuyu Serigne Sidi Mbacke alxuraan, borom jàmm gën, borom Sicap Mbao. Di nuyu Serigne Fallou Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Kaaw. Di nuyu jàmm gën geeg Sicap Mbao gi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu sama xaritu mbër yi, di nuyu presse bi, di nuyu kilifa diine, kilifa ak aada yëpp, comprendre.
Jërëjëf Mama, combat bi jàppoon nañ ko, yàlla dem ak dogalam nga am blessure. Mu nekk combat bi nga xam ne mën nañoo séntu na moo nekk combat bi nar a dàq ci saison bi, ndax combat amateur la, combat la boo xam ne ñu ko bëggoon bëri na. Tey jàppoon nañ combat bi, yàlla def nga am blessure, yàlla dogal na wér nga, macha Allah, yàlla na gën a yokk. Tey nan nga waajee si diggante Garga 2 bi nga xam ne nee na ba tey fa mu nekkoon fa mu nekk di la xaar?
Liñ ci doon waaj ba léegi juguñu ci, ci loolu lañ nekk ba tey, comprendre nga. Jaam ak pexeem nag, yàlla dogam. Liñ ko bëggoon ak bëgg ko amul, tey yàlla def na day am. Yàlla nañ yàlla bis yóbbu ci bis bi ak jàmm, may ñu talak fekkee ba si jàmm, ñu bëre man ak Garga 2, yàlla may ma ndam ci kaw.
Ñu mel ne ñu gis ku mel ne da ngaa wàññi poids.
Peut-être loolu nga gis.
Da ngaa bëgg a xeex wala?
Je ne sais pas, man daal làmb laay def.
Ku xam Mama Lamine xam ko ci safara, xam ko ci mën bis. Tey lan la ñuy xaar ci diggante Garga 2 bi nga xam ne ñëpp jàpp na ne tey bu dee ci wàllu bëri bi moo la cëppale?
Waaw, ñëpp loolu lañ foog, waaye bu arbitre sifflé, li mu mën na ma ko def, man lu ma mën ma def ko. Waaye li ñu ñuy wax man compté si man li ma liggéey laa xam ak li ma yaakaar.
Kase amul leneen.
Wax na ni ci
Nga dëgmal bés, gis nga tourné gis 100% jàmm gën, loolu lan la lay def?
Ça me fait plaisir parce que wax dëgg yàlla, xewle gis say mbokk dafa neex, mais xewle sa koñ gis sa waa koñ dafa neex.
Ñu xam ne ay champion nga bëri, champion nga mujjee daal, mais yow ci sa jëmmi bopp xam nga ni daanaan pire ngay bëri Garga 2, ndax bagarreur la te dafa mën a bëri, te ñëpp xam nañ ni xeexkat la. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex sa diggante Garga?
Loolu noonu lu mu mën yëpp nangul naa ko, accordé naa ko, waaye bu bis baa lu mu mënti mën dina ko def.
Dafa am benn wax bu blessé Garga 2, mooy da nga koy weer, te moom jàpp na ni position am ci làmb du Mama Lamine la war a bëree, war naa bëri ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaw. Lan nga ko ñemee ba ni da nga koy weer? Loolu daf ko metti.
Dama ko wax mu weddi ko.
Waaw.
Na bàyyi ba bis ba.
Mu lay xool.
Dama ni dama ko wax mu weddi ko. Bu bis baa dinaa ko wan lan laay def ba weer ko.
Di nga weer Garga?
Incha Allah, ci kàttan yàlla, bu xeexee ma duma ko, su bëree ma jàpp ko daan.
Ñu ci bari ci analysateurs yi nee nañ xeexu Mama Lamine lañ gën a séntu, mais séntuwuñu ci moom bëre. Ñaar yëpp ngay indi wala da ngay xeex ak moom?
Man damay xeex, damay bëre. Man damaa mën a bëre. Damaa mën a bëre.
Mais Mama, xeex bi nga daan xeex, xeex bi nga daan xeex ci làmb, ñu lay gis en chaque fois sa làmb yi nga jógee yëpp, xeex bi dafay bari, xeex bi dafay bari. Est-ce que xeex boobu di nga ko indi contre Garga 2?
Mais bien sûr, mbër booy préparé da ngay préparé rek, te boo préparé benn da ngay préparé lépp. Yee, booy dem jixaat da ngay bul fàtte sa benn bal, sa bal yëpp ngay yóbbaale. Yee, man lépp loo xamante ni dama ko waajal ngir war a dem pour jongante Garga 2, amul leen lu ma ciy bàyyi, je suis prêt. Bu doon suba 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 pare.
Ba léegi sama dernière question rek ma génn baal ma rek. Parce que amateurs yi bés yu mel nii dañ koy xaar, ndax dafa nekk bés bu am solo, ndax ñaar ñi ci daje, Garga 2 ak Mama Lamine. Loolu combat boobu amateurs yi dañ ko soxla, mais amateurs yi saa su ne dañuy gis ni combat yi mel nii, saa buñ koy xaar, saa bu ñu ñëwee ci biir stade bi après dañ ciy am déception totale, duñ ci am satisfaction. Lan lañ mën a xaar ci bés boobu ci diggante Mama Lamine ak Garga 2?
Man ak Garga 2, wax dëgg yàlla moom suñu combat dina neex, ndax li mu wax bu ko dëggalee, non, combat bi dina neex trop, wax dëgg yàlla. Garga 2 champion la te ndaanaan la, Mama Lamine champion la te ndaanaan la, kon buñ dajee fulla ak fayda rek moo fa am. Yeah.
Mama, bis bi est-ce que du diis ci yow? Parce que da ngaa boot say rek tam ñu war a bëri ci bis bi, ànd ak yow ñëpp di défendre couleur Diamaguène.
Non, man bis du rëy si man, bés ni mu toll ci man rek lay toll ci man. Dara diisul si man, wallahi al azim, dara. Samay rakk maa ngi leen di ñaanal yàlla nag, yàlla may leen ndam.
Bu baax a baax, maa ngi leen di ñaanal. Coly Faye 2 dafa am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Siteu dafa am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Caatu Fora aussi tamit noonu. Comprendre? Voilà, ñu ngi ñaanal ñëpp. Képp ku am combat dëkk jàmm ga Sicap Mbao, ñu ngi lay ñaanal Yàlla la Yàlla may ndam. Ku amul nag, Yàlla la Yàlla may combat.
Hommage Fodé bi nag, lu ko waral?
Moo kooku mënul génn si ñun. Kooku Yàlla yóbbu na ko, mais teewul mu ngi si ñun chaque jour. Moo waral lii yëpp. Moom wax dëgg Yàlla kenn la si ñun quoi. Te wax dëgg Yàlla buñ sañoon lépp lu ñuy def ñu fekk ko ànd koog moom. Mais nag xëy na Yàlla li la namu ci moom. Di jaalewaat suñu mbokk yëpp. Ku xamante ni ku wàññeeku si ñun la, muy Sidi Oumiye, papaam, waajuram bu góor dafa wàññeeku. Ambourage baas suma xarit tamit, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare àjjana. Maodo ñu ngi koy ñaanal tamit suñu borom xaaree ko àjjana. Comprendre? Waaw, àdduna ñi dem ragal yóbbu leen, ñi fi des ñime bawu leen fi, ku sa bés jot da ngay dem. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xaare.
Barki démb dafa am seede bu rëy bu Garga 2 def ci yow. Ma dékk ko micro, mu ne dañu nangu mbaxaneem, mais yow da ngaa ñëw taxaw jaayante ni lii daan Garga 2 du ci mbaxane bii ñu jël, nañu bàyyi mu bëre ak moom ba lu ñu Yàlla may mu jël. Te ñu ne xam nañ ni ñi topp ci ginnaaw waa jàmm gën yi amuñu ci sago ci mbëru ma ci Mama Lamine buy bëre. Lan nga mën a wax ñi nga xamante ni dañoo topp sa ginnaaw bëgg la te amuñu ci yow sago?
Ok, maa ngi jaale aussi tamit Ibrahima Dramé. Waaw, maa ngi koy da jaale Dramé yëpp. Comprendre leen li may wax mooy Garga 2. Ñaata yoon lañ def signature?
Bari na.
Mosuñu am problème. Kon li tubaab naan l'erreur humaine, malentendu day am quoi. Loolu moo ñu dal bis boobu. Te nag wax dëgg Yàlla ni ma réagir, c'est normal ma réagir ko. Parce que nous sommes pas des ennemis, nous sommes des adversaires. Benn ngoon la rek, après bu jeexee jeex na. Kon lu ci mënti nekk rek nañ ko war a rafetal. Man Garga 2 ñu rubeel ma ko wala ñu tooñal ma ko, sant ma ko kenn. Man mi jël avance am war a bëreeg moom, man xam naa lu tax ma jël ko. Comprendre nga? Kon loolu moo may may. Man li may may mooy sama ñaq, li ma liggéey. Te incha Allahu rabbi li ma liggéey bu bis baa dinaa ko wan. Incha Allah.
Ñi ànd ak yow te amuñu ci yow sago, lan nga leen wax?
Waaw, mais di leen masaw rek. Parce que nit ku nekk nit nga. Ki la bëgg munoo ko.
Ci làmb ja ñu war a ñëw ci làmb ja.
Yee, ku ñëw na nga dal. Def teek def tekk wan la yoon. Parce que xam nga sport la ñuy def quoi. Na ñëw ñëpp sol rafet, sangu ba naay, ñëw toog seetaan seen mbër ñu tuus. Comprendre nga? Bëre bëre bi, daan daan bi, ñibbi ñibbi bi ci kàttanu Yàlla.
Li ñu xam ci Mama mooy attaqué jëli. Combat bu gaaw te neex te bëri safara, ndax mën nañ koo séntu ci yow dimanche lu bokk la xaar?
Xaaral lépp, lépp loo xam ne da nga ko doon gis ci man, bul ci bàyyi dara, xaaral lépp.
Wooteel.
Maa ngi woo waa tund jàmm gën gi, waa Sicap Mbao, ñëpp maa ngi leen di woo. Comprendre nga? Di woo waa Poste Thiaroye yi, waa Défoncé, waa Guédiawaye, di woo sama waa dëkk bu baax a baax ba waa Fissel Mbadane ak waa Thiadiaye. Comprendre? Di woo waa Fora, jaaykatu yàpp yi, jaaykatu ngooñ, di woo ñoom Lay Pata, gars yi ñoom ñëpp maa leen di woo, waa Tëlimaam Jaara, waa mbedd bu mag. Comprendre nga? Thiaw sa xiir maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax ak waa Guy ga. Comprendre nga? Yee Tablo Xaarim, Angal Lawbe, Angal Njaago, ñëpp maa leen di woo. Di woo waa Gambi, borom sareet yi et tout ça, maa ngi woo ñëpp. Di woo nag suma mère, madame Sarr, maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàppale ma.
Ñaata bolok?
Lu mu def moom du ay bolok, moom maa ngi moom ba ñuy ànd, c'était en 2012.
Looy wax Garga? Mi ngi lay seetaan, xam naa ne wax dootu fi amaat.
Non, Garga di ko ñaanal jàmm ak tawféex rek, Yàlla may ko gudd gudd fan ak wér gu yaram ba bis ba mu ñëw, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Penda Sidi tamit maa ngi koy sant bu baax, jigéen ju mën góor la. Comprendre nga? Ñëw na fii yëkkati xaalis bu bari may ñu. Comprendre nga? Waaw, te jigéen na ko def. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di nuyu ñoom Fëgala, ñoom Nees. Comprendre nga? Yee Tidiane Faye, Sentel, Baye Ndiaye, waa Lamsaar yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Yee di nuyu waa Sicap gi ma dëkk, maa ngi leen di jégalu, ma métti na trop. Waa Gambie mënu ma leen fàtte. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla lu dagg morom balay fekkee. Waaw, waa Casamance aussi tamit, waa Dionewar, comprendre nga, waa Diofior ñëpp, waa Munde, maa ngi leen di nuyu baax. Di nuyu sama sëriñ sëñ Moustapha Lam, di nuyu waa Lañaar Guy Ndiaye, sëñ Ablaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Comprendre, di ziar ñëpp, di wax na ma ñëpp ñaanal na ñëpp génn ñu ànd ñëw mars dem ba stade bëre daan, Yàlla may ñu ndam ci kaw incha Allah.
Jërëjëf Mama.
Rendez-vous.
Rendez-vous dimanche incha Allah rabbi.
Ban heure ngay dugg ci stade?
Fa ngay ndekkee wala?
Non, est-ce que du ma fanaan si, ma fay fanaan si. Ma fay fanaan si waaw.